Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Di wax El Malick, bi ma gisee ñu ne entretien El Malick ak Walfadjri 21 heures, samam xel daa dal ci xam ne lépp loo xamante si ni lëndëmoon na ci xelu sénégalais yi wala patriotes yi, lépp El Malick dana ko leeral. Te wax dëgg Yàlla, bi émission bi jàllee it noonu rek lañ ko gisee. Nekkoon na émission boo xamante si nii it, wax dëgg Yàlla, kenn yëkkamtiwut woon mu jeex, ndax xam-xam ba fay génn ak leeral ya fay génn am solo gi nga xamante si nii am na ko solo. Ndax kan moo doon wax? El Malick Ndiaye, président assemblée nationale. El Malick Ndiaye, porte-parole bu Pastef. El Malick Ndiaye boo xamante si nii bi wax jafee bokk na ci ñi nga xamante si nii ñoo doon dem ci télé yi, rawatina ay faram-fàcce ak yépp, di teewal projet bi. El Malick Ndiaye mi nga xamante si nii suy wax léppam da koy teg ci ligne, kondi ko teg ko ci yoon. Moo tax tey bi nga waxee xel dafa dal, surtout leeral yi nga xamante si nii indi nga ko ci oto yi. Indi ne weer wu jot waa kër Macky Sall daanañ jox 900 000 jox ko député bu nekk, 165 député yëpp. Pare la jox leen ay bon carburant te amuñuy oto. Nga jàpp ne loolu mën nga leen cee jëndali oto ba xaalis ba des leneen li am fu mu dugg. Waaye doo yam ci lool de. Ca jamonoy Ablaye di seen député yi lan leen doon def mooy jëndal leen ay oto, bu mbir yi jàllee ñu ne la oto bi yaa ko moom. Bii nag du demee noonu, bu mbir yi jàllee da ngay delloo ji oto bi. Waaye nga boole ci lan kii gañe marché bi moom ci boppam lépp na ci dépanne bi bokk. Waaye nañ fexe ba fay ko ci 300, duñ ko jël xobbet fay ko. Loolu am na solo de, leeral yi am na solo lool. Moo tax nit gis nga réew boo koy jox da nga koy jox ñu ko bëgg, ñu bëgg réew mi nga koy jox, ñoo xamante si nii dañoo suur, jiitalul nguur, jiitalul nguur. Te El Malick mii dafa bokk ci ñooñu, nekk ab patriote pur et dur. Di li muy wax nag nekk loo xam dalay leer na lu mu xam la, ba leeral waxi président Ousmane Sonko ja. Ndax ku nekk gis na ku nekk di cëfëri cëfëri di jëli vidéo président Ousmane Sonko naan ay oto yi 30 millions 40 millions waruñu koo jëndal député yi. Ak i député am, député ya fi nekkoon ñëpp xam na ne député yooyu sareetu mbaam sax kenn waru leen koo jëndal. Sareetu mbaam kenn waru koo jëndal député yooyu ba leen di jëndal ay oto. Mais député yi kenn ku nekk ci ñun xam nga ne moom bu dee liggéey ñi ngi koy def. Lin fi dajee boobaak léegi di liggéey, nit toog ensemble toog na fi 5 ans te deful lu toll noonu ci ab liggéey. Loolu moom mooy li am. Muy ñun ñi nga xam ne ñi ngi xib suñu bët di xool ak ñi nga xam ne léeg-léeg ñu dem ensemble, xam na ne li fa am amu fa woon, ab job amu fa woon, ay taxawaaloo fa amoon. Ba ña ko tàmmoon ci législature bii ñu nekk, ña ko tàmmoon te demuñu ba léegi demuñu, waa Pastef rek kay liggéey. Lan moo taxoon ñu xañ leen oto yi? Mooy waa Pastef dañ faa bari woon. Macky Sall ne di leen joxe oto, jox ñi nga xamante si ni ñooy ay député am oto. Waaye xoolal li gën a garaaw li nga xam ne moom la El Malick leeral, mooy ñi nekk ci bureau yi ci jamonoy Macky Sall dañ doon am oto, waaye 900 000 yi dañ ci doon am. Wàllum transport ñoom jox nañ leen lu ñuy transport rek di dem ak a ñëw, ba pare di leen jox 900 000 indemnité de transport. Te indemnité de transport yaa ngi ko war a jox ki amutub oto. Sëñ bi xoola caay-caay gii Macky Sall nekke woon, xoola caay-caay gii président assemblée ba nekke woon, xoola caay-caay gii waa APR nekke woon. Maanaam fii li fi xoola li mu wax ci wàllum document yi nga xam ne da koo def ay ñu koy def ci ay email, di ko def ci tablette yi. Nga xam ne keroog maa gis waa ji ànd ak Cheikh Bara Ndiaye, lim yor ci document nii la toll, ne ma Cheikh Bara ko moom, ma ne ko barke alxuraan dugal liir, da ko mën a liir ba koy liir, barke Serigne Bamba Mbàkke. Nii la document yi toll ay say. Moo tax El Malick assemblée nationale bi moom ku fa ñëwut ak ku fa ñëw ak ku fa ñëwut xam na ne liggéey bi am na solo. Moo tax entretien bi entretien la bu ama am solo. Dañoo bëgg président assemblée nationale yu mel nii, yoo xam ne dañuy génn di wax, te yow sa génn daa mënta ñàkk. Yow président El Malick, sa génn daa mënta ñàkk.
Parce que li ngay wax da nga koo xam, xam projet bi, porté ko ba mu yegg si fii. Parce que bu njëkkoon président assemblée boo ko amee rek dañuy jàpp ne président assemblée bu moom toog assemblée naan restez chez vous, restez chez vous rek la war a doon. Kon maanaam entretien bi moom na la wér ne am na solo, te gëm naa ne dugg na ci bopp sénégalais yi. Képp koo xamante si nii amoon na lu ko lënt te lu baax rek taxoon koo jóg, jàpp naa ne xam na ne intention bu baax rek nga am, intention yaxanal alalu réew mi nga am, intention yàq gi nga xamante si nii doon nañ ko yàq alalu réew mi moom nga am pour yaxanal ko. Ndax fu PCA nag mën a amee oto, ab secrétaire amee fab oto, ab député war na faa mën a amee oto nag. Ndax nag wax dëgg Yàlla fi gën a sori ci Sénégal fa lañ bëgg ñu di fa dem di jëli njàmbati askan wi di ko indil gouvernement bi. Kon ñooñu faaw ñu am ay privilèges yoo xamante si nii dañu koy am parce que peuple bi ñoo leen far ngir loolu. Kon jërëjëf El Malick, Yàlla na sa jàmm yàgg. Entretien bi am na solo lool, topp nañ ko ba mu jeex. Bi mu jeex sax bëgguñu woon mu jeex,